Fan ak ñeent ci mois de décembre 2024. Asalaamaaleykum. Ñu arrêté ko alxemes fële ca division spéciale cybercriminalité muy police nationale. Khalifa rapport moom nag daal dinañ koy déféré ni ki démb ci àjjuma ji fële ca tribunal grande instance hors classe de Dakar. Xibaar bi ñu ngi ko jëlee ci suñu web. Ki nga xam ne nag mooy doomi célèbre avocat bi ñuy wax maître Khoureychi Ba, moom nag ñu ngi koy traîner ca justice. Moom ki nga xam ne mooy homme d'affaires bi di Demba Ka, moom moo ko traîner fële ca justice. Kii di Khalifa nag daal dina koy accusé ay accusé yoo xam ne ay diffamatoire lañ ko jàppee, ba tax na daal ki nga xam ne mooy Demba Ka di patron bu EDK daal dina koy porter plainte ba nii ay mbiram mi ngi ci loxoy yoon. Des na ca dikkaat ba tey xibaar bu am ci diggante woolu gën woolu woon kii di Madiambal Diagne di journaliste. Moom nag ci kanamu enquêteurs yi dana dikkaat ci kàddu yi nga xam ne jokkalante ne ko ak ñoom. Ginnaaw bi ñu ko convoqué waa sûreté urbaine bu commissariat central de Dakar, Madiambal Diagne interrogé nañ ko lu jëm ci plainte bi nga xam ne Ousmane Sonko teg na ko ci ndoddam, di ko toppee daal koo xam ne danga ko diffamé. Déposé plainte boobu nag ñu accusé ko, waaye bi muy dem ànd na ak ay avocat ku mel ne maître El Hadj Diouf ak maître Amadou Sall, patron groupe de presse bu Avenir Communication di Madiambal Diagne. Lépp lu mu waxoon daal dina koy dëggal, waaye nag nee na li mu weddi daal mooy ne dafa tuumaal kii di Ousmane Sonko. Daal dinay wax moom Madiambal Diagne ne Ousmane Sonko daf ko accusé ne ko milliardaire nga, waaye moom de nee na li mu jàpp Ousmane Sonko am na ñaari kër, kër gu nekk Dakar ak gu nekk Ziguinchor, ak benn parc ca automobile, parc automobile am na fa tamit ab terrain. Bi ko enquêteurs yi laajee ne ko yow ndax Ousmane Sonko mii da nga ko wax ne moom daal ab islamiste la, moom Madiambal Diagne nee na déedéet, waaye ki ko wax mooy Samir, kenn ku neex Samir daal di islamiste, moo déclaré publiquement ci benn vidéo ne Ousmane Sonko mi sunu xarit la te na ko ñëpp jàppale. Ñu daal di wéy daal di laaj Madiambal Diagne tamit ne ko ndax yow da nga accusé Ousmane Sonko ne dafa bokk ci waa MFDC, mu ne déedéet, waaye nag kenn ci responsable bi MFDC di mouvement Force Démocratique Casamance ñoo déclaré ñoom it publiquement wax ne Ousmane Sonko mii daal mooy nit ki ñu doon xaar. Kon moom yëpp yi mu wax rek nee na bu islamiste bi ku ñuy wax Samir moo wax ne Ousmane Sonko suñu xarit la te na ko ñëpp jàppale. Bu waa MFDC tamit bi ñuy wax ne dañ ko dafa wax ne moom ci ñoom la bokk, nee na déedéet, waaye nag benn responsable bu waa MFDC moo wax ne Ousmane Sonko mooy ki ñu doon xaar. Kon daal kàddu yi la kii di Madiambal Diagne wax, ñu bàyyi ko mu dem wooluwaat ko ci semaine bi ñu des si mu war a janowaat ak ñoom, danañ xool fan lay mujj ak ñoom. Avocat yu Lat Diop dèjà daal dinañu weddi information bi doon génn barki démb, ñuy wax ne daal moom seen client bi ci 8 milliards yi ñu koy toppee ci détournement public daf caa joxe 3 milliards ngir ñu mën koo bàyyi mu remboursé ko état bu Sénégal. Avocat défense bii nag ki nga xam ne moo nekkoon ancien ministre des sports, directeur général bu LONASE di Lat Diop, ñoom weddi nañ xibaar boobu. Tey tamit nee nañ danañ porter plainte jëmale ko ci képp koo xam ne ñoo joxe fausse information boobu. Ci gàttal daal Lat Diop joxewul 3 milliards ci remboursement lu jëm ci 8 milliards yooyu ñu ko doon toppee. Beneen xibaar, directeur régional bu développement rural di DRDR di Ahmed Tidiane Dieng, moom ci àjjuma ji joxe na 374 tonnes intrant yoo xam ne ñu ngi ko jëmale ci population bi nekk fële ca département bu Matam ak Kanel. Loolu nag du jëm ci wàllum li jëm ci am mbay, ginnaaw bi ndox mi dex gi daal di monté ñëw ba yàq lu bëri ci seen ay tool. Intrant yooyu nag composé na lu tolloog 300 tonnes triple ak 15 ba jàpp 45 tonnes ci wàllu mboq ak 20 tonnes ci engrais ak lu tolloog 9 tonnes ci wàllum ñebbe ak yu ci aju. Lii day xibaar yoo xam ne jëlee nañ ko ci mbir yooyu la. Njiitu réew président Bassirou Diomaye Faye daal dina fiy jóge jëm fële ci Abuja nekk ca Nigéria ngir war a fekke ji 66e ci gestion ordinaire conférence des chefs de l'État muy waa CEDEAO bu war a am suba ci dimanche bi di 15 ci mois de décembre. Lu ñeel sax mbirum CEDEAO boobu lay wax nañu ne ci photo bi gis nañu Youssouf Togar nekk en droite, waaye ministre nigérien des affaires étrangères mu nekk Ahmed wala Omar Touré moo nekk ci côté gauche bi sol yére yu weex yi, waaye président commission de la CEDEAO moom it mi ngi ca ànd. Le 12 décembre ci Abidjan la photo bi amoon ni ki bërki démb. Jeune Afrique ñoo xam ne xibaar bi, waaye nan lu tollook benn at boo xam ne daal ñu ngi def ay médiation ci diggante bi ngir Burkina, Mali ak Niger di waa pays AES yooyu ñu fekk si waa CEDEAO. Loolu daal dafa mel ne mujjaguñ ca am ndam, te la muy mujjee jàpp na ne suba ci dimanche bi Ci ndaje mi nga xam ne fas nañ ko yéene defal, ci leen daal war a fësal nag génn gi nga xam ne pays CEDEAO tàqalikoo na ko ak waa pays Sahel boobule. Kon ñu jàpp ne rek xëy na suba ci waxtaan yi fay am moom la ñuy officialiser mooy Mali, Burkina ak Niger moom daal dinañ tàqalikoo ak waa CEDEAO définitivement. Ci affaire Fulbert Sambou ak Didier Badji, ki di Guy Marius Sagna bind na ministre de la justice ngir mu ubbi l'enquête jëmale ko ci mbir moomu la. Lii nekkoon quelques xibaar yu ñu leen joxoon ci kam tuuti, ñu bàyyi leen ci xibaar yu 13h yi ak Cheikh Diagne Naar FPGW.